Mbokk yi jàkkaarloog télévision Touba TV, waxtu xibaar yi moom moo jot sënkëm. Kon fële ca Lompul ak ci Mbul, gën a fës ci bopp xibaar yi bokk na ci xanaa rek kuréel gi ëmb ñi nga xam ne ni ñoom ñooy chef religieux yi nekk fi ci biir Sénégal, yéy nañu yàbbi jëmale ci wàllu li xew ci politique ci biir réew mi. Ñoom kat dañu doon daje ak ñi nga xam ne ni ñoom ñooy way taskatu xibaar yi. Xanaa rek tamit ñii di professeurs yi nga xam ne ni ñoom ñoo génn fële ci université bu Gaston Berger bu Ndar, ñoom tamit yéy nañu yàbbi ci seen mbir, ndax daal nee nañu nguur gi ne leen dugal ci lii di fonction publique. Lii nag dinañ ci indi ak li nga xam ne ni moom mooy portrait rédaction bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, gannaaw bi ñu leen nuyoo ba noppi, ñu ngi leen di ñaanal, di ñaanal Serigne Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke mu yàgg fi te wér, Yàlla dëgëral ko, kàttanal ko bu li mu sumb ci yoonu islam bi mu eggale ko fu koy njortam. Wante tamit ñu ñaanal njobootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul gépp ak tamit njobootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Xanaa noonu tamit la ñuy ziyaare ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yi nekk ci réew mi ak umma islamique bi. Xanaa niñ ñu ko waxee woon léegi rek ci brève yi, dafa mel ni weer bi génn na. Commission bi nekk fële ca Touba moom kat daal dinay gis weer wi. Ki ñu fa toogal sax moom mooy Mor Joxaane, ñu teewlu ko ci téléphone bi. Allo Mor. Sëñ Mor Joxaane.
Ousmane.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi ziar bu wér.
Waaw, foofu ca Touba dafa mel ni weer bi génn na fa, muy weeru Tabaski bi.
Waaw, ndigal jib na tukkee ci xalifa général kulu murit, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ni suba la benn fan kon ci weeru tabaski. Gannaaw séntu bi nga xamante ne bii nag ñii di commission bi def nañu ko, ndax xam ngeen ne yoonu murit moom lépp ndek ndigal lay doxee, donte nag ñi ngi koy séntu fépp ci àdduna wala këpp. Ci nag am na fi benn commission boo xam ne dañu koo taxawal ci ndigalu xalifa général kulu murit, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ñu mën cee lim Serigne Mouhamadou Rafael Mbacke moom Cheikh Modou Fadal, Serigne Modou Mamadou Sey imam, imam Abdou Diop, imam Serigne Saliou Sylla ak yeneen i jëmm yoo xam ne daal am nañu kóoluteef ci Serigne bi, am na ci ñoom kóoluteef. Gannaaw bi ñu séentoo nag ba noppi, comme ni ñu ko baaxoo defee ci gannaaw julli timis bi ci 28 fan yi bi séentu bu njëkk bi, ki nga xam ne nag moo di xalifa général kulu murit, gannaaw bi ñu séentoo itam ba bëri ay mbokk yoo xam ne gis nañ ko ci ay gox yu wuute, rawatina ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Ñu wóolu ñu doy nag moom sëriñ bi. Kon firndeel na rek ne suba kon la benn fan ci weeru tabaski bi nga xamante ne bi moom lañ doon ñaan dugg ci ak jàmm ci ñu itam fekke ko ay déwén yu bëri bëri. Kon daal Principal, waaw.
Sëñ Mor. Waaw, dafa mel ne da nga nekk fu réseau bi kiiwul, ndax doo déplacé wu tuuti ndax kàddu gi gën a yemb?
Waaw.
Waaw, mu ngoog. Mor, bismillah. Dafa mel ni Mor mu ñuy dégg. Allo. Waaw kay, xam naa ne du ñàkk ne dafa am tuuti rek ay jafe-jafe ci wàllu xarala, wante Mor dina duggaat ñëw rek lu jëm ci li nga xam ne ni mooy commission bi daje foofee ca Touba, war a rek xool li nga xam ne ni moom mooy weer wi mandargal Tabaski. Te nag ñu ne feeñ na foofee ca Touba, xalif bi joxe ndigal. Mor dina ci ñëwaat nu mu gën a yaatoo, wante laata muy duggaat dañuy dem ci xibaar yu gàtt yi, ndax au conseil des collectivités territoriales bi moom daal ak kuréel la goo xam ne nii nag bu dimbale li nga xam ne nii moom mooy Macky Sall, wante tamit nguur gi ngir rek mu yembal li nga xam ne nii moom mooy acte 3 de la décentralisation. Ba tax na nag ki nga xam ne nii moo ci addu mooy Moustapha Niass, di président de l'Assemblée nationale. Kon daal nee na kuréel googu war nañ koo saytu, war nañ koo jàpp, wante tamit fexe ba ànd ak moom. Waaw, ñu kon nag loolu mooy li nga xam ne ni Moustapha Niass wax na ko, di président Assemblée nationale. Ba tey rek dañuy delluwaat fële ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké. Dafa mel ni Mor yaa ngi ci ligne bi. Allo Mor.
Waaw, ñu ngi ci ligne bi, sëñ Ousmane.
Waaw kay, kon bismillah. Dafa mel ni kon bi weñ bi weer bi feeñee, dafa mel ni ndigal jib na.
Waaw, moom laa wax léegi, information principale bi ñu mën a jàpp mooy kon suba la benn fan ci weeru Tabaski. Comme ni nga ko waxee itam, gannaaw commission bi nga xam ne ñoom ñooy saytu wàllu weer wi ci ndigalu xalifa général kulu murit bi mu jotee ci 29 fan yi, séentu nañu ni ñu ko baaxoo defee. Waaye nag gannaaw bi ñu séentoo itam ba noppi, ñu gis ko, waxtaan itam ak ki nga xam ne moo di Cheikh Sidi Moukhtar Mbacké, yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér. Dëggal nañu ne kon suba mooy benn fan ci weeru Tabaski yi nga xamante ne bii ni ñu ko waxee woon léegi mooy weer woo xamante ne bii am na lu mu wund ci lislaam.
Loolu yaakaar naa suñu islamologue fan yëpp ñu ngi ci waxtaan ci wàllu wàccaay, te noonu itam la ko suñu télévision Touba TV di defee. Waaye information principale bi ñu mën a jàpp daal mooy weer yi feeñ na kon ci dëkk bu sell bi di Touba. Ndigal itam jib na ci xalifa général kullu murit, wane ne suba kon ci la benn fan ci weeru tabaski yi nga xamante ne bi moom lañ doon xaar di ko waajal tamit itam weeru jullit yi. Yaakaar naa kon ndawen yeeg bi ni mel seen xel tàmbali naa dem ci xar yi, sëñ Ousmane.
Kon daal Mor.
Waaw.
Kon nag mun nañu jàpp ne tabaski altine 12 la ci weeru septembre atum 2016.
Mu ngoog ci lu wér a wér, ndax xam nga suba bu nekkee benn fan, kon altine bii di ñëw bu dellusee war a dëppoog ñaar, war a dëppoog 12 kon ci weeru sàttumbar wi ñu nekk, moom mooy nekk bis bi nga xamante ne bii moom mooy bisu tabaski, ci bis bi nga xamante ne bii ci la ñuy lewetal gàtt yi. Yaakaar naa loolu kon mooy information principale bi. Altine 12 ci weeru sàttumbar ci la bisu tabaski, muy li nga xamante ne bii kon information bu soxal Sénégal yëpp la, rawatina ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo di jullit, rawatina nag bi ñu ko dëggalee ci dëkk bu sell bi Tuubaa, nga xam ne lu bëri kon ci askan wi, rawatina yoonu murit, fi la ñuy déglu kàddu.
Sëñ Mor.
Waaw.
Cant ak ngërëm ñeel na la.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla nañu Yàlla may xar ak lépp lu ñuy booleeg moom ba ñu Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm ak wér-gu yaram ak wéral njaboot gi gépp ba ñu tabaskee li nga xam ne ni ñu def ko ci jàmm ak salaam. Ñu del si fii ci Ndakaaru, kuréel gi nga xam ne ni moom moo ëmb njabootu diine yi nekk fii ci Ndakaaru, ñu koy wax le Rassemblement des familles religieuses. Kon ñoom daal la ñu amal ab ndaje ak way taskatu xibaar yi. Ñoom kat liñ ci yëkkati mooy wax rek li xew ci wàllu politique ci biir réew mi, ndax nee nañu nag lii di Haut Conseil bu collectivité des territoriales, moom kat kuréel la goo xam ni ñoom dinañu wote ngir mu am, ndax gis nañ ne kuréel gu am njëriñ la. Kuréel gi sax moom tamit daal dinay addu jëmale ci wàllu wu jëm ci mbirum Ousmane Sonko mi nga xam ne ni moom it dañoo tekki ndombu tànkam ci foofu mu nga xam ne ni moom la doon liggéeyee te décret def ko. Xanaa rek ñu teewlu ci Serigne Modou Bara Dolly ci micro Souleymane Ba ak Abdourahmane Ndoye.
Dëgg-dëgg dama jàpp ne nit ñi fan la nekk laa xamatul, ndax benn fonctionnaire boo xam ne inspecteur impôt nga, di yëkkati yenn kaddu yi, di génne yenn secret yoo xam ne yow ci sa jëmmi boppam mi ngi jaar ci yow. Mi ngi mel ne benn docteur rek, bu fekkoon ne docteur yii nekk ci hôpital yi ak poste de santé yi, kenn ku ci ne malade yi ni faj ñi ngi wër naan kii am na feebar bi, kii am na feebar bi, kon dëkk bi tas. Beneen bi ci desit may leeral, ndax am na ci loo xam ne man xam naa ko, moom xam na, man xam naa, moom xam na. Li may wax lu leer naññ la. Ci jamono Ablaye Wade am na ay dossiers yoo xam ne yoroon na ko, man xam naa, moom xam na. Dossiers yooyu mu yoroon, damay demande waa kër yi ak waa OFNAC ñu woo ko pour laaj ko yooyu dossier nan la mujj demee woon ak fan la mujj. Yooyu na leer. Ñu jàpp ne it ci biir loolu kon ñi ngi jumaat ci ay wate. Kon ñun nan defoon rek la ñuy def mooy fas yéene koo ñaanal, fas yéene koo accompagner, fas yéene joxe ay ndigal ñëpp wateel Benno Bokk Yaakaar. Ñun loolu mooy li ñu war. Ndax liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def ci Sénégal, mi ngi koy def ci kër diine yi, liggéey boobu ñu mën koo gunge ba nga xam ne mën na koo def ba doon liggéey boo xam ne li Sénégal bëgg lépp mu mën koo sottal ci mandat bii ak mandat bali di ñëw. Loolu mooy suñu yéene, mooy suñu bëgg-bëgg, ndax mi ngi liggéey ci biir kër diine yi, mi ngi liggéey ci Sénégal gi yépp. Li may sant mooy nit ñi wàññi wax ji ca ñu jàppale fas yéene liggéey. Loolu ñu ngi koy leeral it ne fàttiwuñu, waaye li may wax ne fàttiwuñu, waaye ñu ngi koy fàttali. Ñun fan bokk, ñun ñëpp ay kilifa diine lan ba pare wañu ko di def politique. Au conseil bee ñu war a taxawal soxla na, bëgg nañ faa gis suñu bopp ñu nit. Ndax nag boo jàngatee ba jàngat gis ne kër diine yi nga xam ne moom lañ bokk ñun, la nga xam ne seq na ko kër diine yooyu wala yooyu, loolu moom mbirum boppam la ak ñooña ak suñu kilifa yooya. Waaye li nga xam ne moom lañ koy jàppalee ñun di def politique, loolu moom suñu diggante bopp la ak moom. Kon nag loolu it ñun leer na ñu naa ñu ne fàttewuñu, waaye dañ koy fàttale, ndax it kenn ku ci ne ci ñun ñii da ngaa dëkk ci ab dëkk di ko jàppale, di fa yëngatu, am na lu yàllu ci yow. Kon loolu nag li ñuy wax ne daas paaka to day tax da koy tax a gën a ñaw rek.
Mu nekkoon Serigne Modou Bara Dolly Mbacké mi doon addu rek jëmale ci wàllu li xew ci biir réew mi ci wàllu politique, wante tamit mbirum Ousmane Sonko. Moom moo jiite kuréel gi nga xam ni moo ëmb ñii di famille religieuse yi nekk fii ci biir Sénégal. Ba tey sax ci kuréel googu la ñuy des, ndax nag ñi nga xam ne ni ñoom ñooy xëccoo mbir mi ngir rek am ci ab ndomb tànk ci biir kuréel googee nga xam ne ni moom mooy Haut Conseil des collectivités territoriales, mu ngi wéy rek di am te ñuy waajal li nga xam ne ni moom mooy élection yi. Ba tax na nag mbir mi daal kenn ku nekk mu ngi addu di ci jëmale nekk daal kuréel gi baax na lool, ndax dina tax ñu mun a def li nga xam ni mooy acte 3 de la décentralisation ni mu gëne. Ñu teewlu ci njàngat bu ñu Moussa Niang defal.
Haut Conseil des collectivités territoriales, dimanche nañ ko war a samp. 150 élus yi, 50 yi ci ay conseillers, président de la République moo leen di tànnal boppam. 90 yi ñu war leen a fal. Pal moomee nag dafay jaar ci ñi nga xamante ni ñooy conseillers départementaux yi wala conseillers municipaux yi. Ñu fàttali ne Haut Conseil des collectivités territoriales dafa bokkoon ci 15 poñ yi yi nga xamante ni jiitu réew mi dafa laajoon sénégalais yi ba xam nangu nañu ko ci waaw wala déet, mu mën a bokk ci lu ñu war a yeesal ci sàrt réew mi. Mu mel ni nag tey jii, gannaaw ba référendum bi noppee ba doomi Sénégal yi li ci ëpp ci 100 boo jël 60 yi wax nañu ànd nañu ci yeesal yooyee ñu bëgg indi ci sàrt réew mi. Tey jii nag kon jot na jiitu réew mi war a taxawal lii di bànqaas boobee di Haut Conseil des collectivités territoriales. Waaye lu tax ñuy samp kuréel bu di mel di Haut Conseil des collectivités territoriales? Mel na ni tontu bi nga xamante ni moom la langue politique bi séq, tontu yooyee ñaar ni ñu ci jàpp. Ñi bokk ci Benno Bokk Yaakaar jàpp nañu ne bànqaas boobee dina indi ndëgër laay ci bokk moomeel yi, gën leen a taxaw ak jox leen seeni gëdd, ndax loolee dafa bokk ci acte 3 de la décentralisation. Ci ñi nga xamante ni nag ñoo féete ci làngu kujje gi, ñoom nee nañu bànqaas bi bànqaasub tawat kese la, ndaxte Sénat bu ñu delloo si waat la. Ñeneen ne bànqaas la boo xam ni xaalis dong moo ko tax a jug, ndax lañu fay dugal lépp ci xaalis, lenn gi rek moo di soxla bi moo di jiite réew mi gën a am ay nit ci mbooloom ba suñu demee ci ay élection mu mën a taxawaat. Waaye nag mu mel ni waxtaan bi ci langue politique bi rek ñoo ko séq, waaye askan wi yépp ñoom lan nañu ci xalaat. Bi ñu defee suñuy gëstu, la mu ñu woon kat moo di li askan wi dañ ci maandu, dañu ci noppi, waxuñu ci lu ci jëm. Xëy na sax mbir mi itteelu leen. Lan moo ko waral? Xamuñu dëgg-dëgg lan moo di taxawaayu Haut Conseil des collectivités territoriales. Li ci ëpp nag ci ñoom, gannaaw bànqaas bi mënut a ñàkk, waaye ñi ngi xaar nañ ko war a doxalee ak na muy doxee ngir ëllëg mën ci indi lu leen leer ci nangu baa sànni. Li ci kanam rawul gët.
Moussa Niang, ci jamono jooju sax ku jég politique bi moom mu ngi taxawal ak kuréel ñu koy wax rek Front pour la défense du Sénégal, Manko Wattu li nga xam ne ni moom mooy Sénégal, noonu la ñu ko tuddee. Ñu ngi ko taxawal nag niki tey, niki démb ci alxames ji. Kuréel gi nag jubluwaayam mooy fexe ba amal ab combat boo xam ne nii daal dañuy gën a ñoŋal li nga xam ni mooy suñu démocratie, wante gin koo yaatal fii ci biir Sénégal.
Dañuy dem ci xëtu njàng meeg njàngale mi, ndax nag ñi nga xam ne ni ñoom ñooy professeur yi génn fële nga xam ne ni mooy université Gaston Berger bu Saint-Louis, ñoom kat daal dinañu amal ab ndaje ak way taskatu xibaar yi fi nga xam ne ni moom mooy daluwaayu SAEMS CUSEMS. Ñoom nag liñ doon jéebaane rek mooy seen mbir mi nga xam ne ni ba tey xamuñu ci guddi la ñu nekk wala ci bëccëg, ndax ñoom dinañ leen jël ci fonction publique wala duñ leen jël ci fonction publique. Ñu teewlu ci reportage bu ñu Abdourahmane Ndoye defal ak Soxna Maymuna Silla.
Professeur yi génne UFR CEFS bokk ci université Gaston Berger bu Saint-Louis ñoo doon amal ab conférence de presse ci aljuma ji ca siège bii di SAEMS CUSEMS. Li waraloon boobu jotaay nag mooy ñaawlu jafe-jafe yu ñuy dund ci seen liggéey te mu jóge rek ci nguur gi.
Ñun dañoo nekk ay professeurs yoo xam ne si dañ ñoo recruter par la UFR bi. UFR CEFS, dama leen di xamal ni monsieur Mary Teuw Niane bi nga xam ne moo nekk tey ministre de l'enseignement supérieur, moom moo ko créé en 2011. Mu am partenariat avec le ministère de l'éducation nationale. Ñu def collaboration, partenariat, si leen ñu recruter. Ñun, on n'a pas demandé à être formé, waxuñu kenn ñëw leen former ñu. Dañoo am suñu bac, ñu orienté ñu ci université yi, ñu dem di fa suivre. Ku nekk, ñun ñëpp orienté woon nañ ñu. Ñu dégg concours bi, ñu def concours bi. Bi ñu paree, ñu def entretien. Parmi tant d'autres, ñu jël ñu ci. Comme ñun ñu ci jël, ñun ñoo nekk les meilleurs. Ñu def formation bi ak conditions yi difficile, ñu doon jox bourse 50 000. Ci bourse yooyu rek amoon na problème. Ba ñu def formation bi ba génn, UFR bi génne 235 professeurs en juillet 2013. Professeurs yooyu noonu, ñu recruter leen par la fonction publique, ñu ventiler ñu par le ministre de l'éducation nationale dans les collèges et lycées du pays. Tey jii, professeurs yooyu, bu ñu defee un an probatoire ba 2014, octobre 2014 la ñu waroon a nekk fonctionnaire. Depuis booba léegi kenn intégré wuñu, te ñu ngi servir état Sénégal. Man lan laa mënta comprendre, te moom la ñu affirmer Sénégalais yi, ñu nekk nan la état ñëw di ñu employé, ñu nekk des agents de l' état, di servir état dignement, te état bañ suñu intégration dans la fonction publique. Loolu nag la ñuy ñëw, situation bu metti boobu noonu la ñuy ñëw nag dénoncer ko fii, wax ni état bi lim ñu def du yoon. Te si situation yooyu noonu, am na ñaar si ñun ñoo xam ne si wàcc nañ si liggéey.
Li ñuy sàkkuwaat rek ci nguur googule ak ñi yore wàllu jàng ak jàngale mi mooy ñu signé seen dossier yi ci décret 90 444 ngir ñu mën a bokk fonction publique.
Wax nag état, ñaanuñu leen, suñu droit la ñu nekk. Ñu jël des décret numéro 90 444. Ba ñu defee suñu manifestation yooyu, la ñu jël décret par la ñu prend, la ñu jël le dossier en charge par un décret, le décret numéro 90 444 du 21 avril 1990 modifié, mu permettre ñu reconnaître suñu diplôme par la fonction publique. Léegi nag loolu rek la ñuy xaar ci état, signature décret bi. Ñu ngi wax ni xam na ni dossier bi instant bi mu ngi ci loxoy Serigne Mbaye Thiam, moo waxoon ay observation yu mu siy def. Moom la ñuy xaar président signé décret bi, ñu reconnaître suñu diplôme. Ay sénégalais lañ di jàngale dignement, di def ay résultats. Kon dañoo bëgg ñu jël suñu diplôme, ñun professeurs yi nga xam ñoo génne université Gaston Berger, UFR CEFS, ñu intégré ñu dans la fonction publique.
Xamle nañu it ne ñoom enseignant yooyu le, bu nguur gi deful li ko war, teg nañu ay dogal yoo xam ne dina gën a sooxeel njàng ak njàngale mi.
Lu ko mër, ñun am nañ ay plan d'action yu ñu taxawal, te bu ñu titularisé wu, bu ñu si waxul dara, dinañ ko dérouler. Te loolu noonu mën na indi ay handicap ci système éducatif bi nga xam ni déjà dafa sooxe na, te loolu noonu mën na ci indi ay entrave. C'est pourquoi même on a ñu jël ñu jëw ba ci vacances yi, ñu def ci suñuy activité. Mënoon nañ ko dérouler ci biir année scolaire bi, ñu ñëw ba ci vacances yi. Kon nag jàmm la ñu bëgg.
Ñoom enseignants yi di fàttali ne seen dossier yi ñu classé fonction publique dañ ko war a signer ngir yombalal leen seen intégration ci nu mu gën a gaawee, balaa ñoo jàll ci seen beneen dogal laata l'école bi di ubbi ci weeru octobre bi ñu dëgmal.
Soxna Maymuna Silla def jàngalekat yi sax ñoom def dañoo gis ne daal mbirum kumba am ndey ak kumba amul ndey lañ leen def ci loole, ndax nag ñi nga xam ne ñoo génn foofee ca FASTEF di daara ji nga xam ne ni day tàggat ñi nga xam ne ni dañuy jàngale, ñoom nee nañu jël lañ leen ci fonction publique. Ñoom nag lu tax jëluñu leen? Ñu teewluwaat kii di Cheikh Ndigal Seck ci micro Soxna Maymuna Silla ak Abdourahmane Ndoye.
Mary Teuw Niane, ñu ngi koy interpellé parce que moom moo nekkoon le recteur d'alors, moom moo créé UFR bi. Nëgg ni moo waroon a fekk mu nekk suñu avocat, taxawal ñu, moo waroon nekk suñu avocat. Mary Teuw Niane moo yor moo dossier bi, mi ngi si entre mu ngi ñoom ñoo ko porté woon. Kon dama bëgg mu nekk suñu avocat, jàpp si suñu diplôme bi, ñu reconnaître ko, ñu titulariser ñu suñu fonction si fonction publique à l'instar de nos camarades sortis de la FASTEF, parce que ñooy exercer même liggéey. Loolu nag discrimination laa ko mën a tuddee, parce que am nañ suñu collègues yoo xam ne ñu ngi génne FASTEF, ay NSTP, instant bii ni ñoom ñi ngi am seen i acte de titularisation. Am na ñoo xam ne sax man da mise à solde lañ la, te ñun ba léegi nii ñoo génnandoo, ba léegi ni amaguñu sax numéro projet. Kon nag ñaanuñu leen suñu nañ ñu def suñu droit, ñu mën a liggéey, ñu def suñu liggéey normalement si fi ñuy servir.
Ki toogal Sénégal fële ci États-Unis muy ambassadeur bi di Babacar Diagne ak tamit directrice bi nga xam ne ni moo jiite leen ci ay liggéey ci Banque mondiale fii ci Sénégal, ñu koy wax Louise Corde, ñoom daal signé nañu ñaari partenariat wala accord de partenariat, muy ay déggoo yoo xam ne nii benn bi mu ngi jëm ci wàllu koppar gu ñu war a génne jëmale ko ci li nga xam ni mooy wàllu wér-gi-yaram ci Afrique de l'Ouest, wante nag bu yeneen koppar yi mu ngi jëm ci li nga xam ne ni mooy jàppale li nga xam ni mooy secteur électricité, muy courant. Lu tolloog 33 projet ci 100 boo jël daal dinañ leen jox ay koppar. ONG bi ko def mooy ONG ABI. Loolu nag ngir jàppale rek ñi nga xam ne ni moom mooy ñi liggéey ci wàllu koom-koom. Loolu nag suñ ko xaymaa rek ñu ngi toll ci 4 million ak benn bu teg tuuti ci koppar. Loolu nag dina tax rek ñi nga xam ne ñooy yor koppar yi le ñu daal di ubbi ay kër yoo xam ne ni dañ ciy liggéey, rawatina ñi nga xam ne nii nag ay néew ji doole lañu wala bokk dañoo wàññeeku ci wàllu yaram. Ñu teewlu ci kii di Makhtar Fall di président ONG ABI ci micro Mbacke Mbodj ak Nabi Diouf.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله.
Waaw, suñu daje tey bi, ni nga ko xamee, mooy li ko waral mooy projet de financement yoo xam ni dañ ko jagleel ñi nga xam ni ay way néew ji doole lañu ak ay handicapé, muy projet yoo xam ne dañ ko fi déposé woon, mu nekk une centaine, ñu financé ci nag 33 projets, moom lañ doon jébbal tey. Loolu moo waraloon ndaje tey. Waaw, projet bi mi ngi toll ci 40 millions 200 mille. Li tax ñu financé ko itam mooy yëg ni nit ñi am na ci ñoo xam ni ku leen jàppale ñu liggéey. Te Sénégal bi nga xam ni mooy suñu réew, di réew moo xam ne dañoo bëgg mu émerger comme tous les pays émergents, ñoo gis ni émergence mënul am te liggéey amul, liggéey itam mënul am te moyen amul. Ñu ni kon nañu yëngatu ngir wut ay fonds yoo xam ni dañ koy lebal ñi nga xam ne ñooy ñi am pasteefu liggéey, jàppale leen ngir ñu liggéey. Muy fonds yoo xam ni nag ni ñu leen koy lebale mooy bor bu rafet, ni ko Alquran tuddee, mooy bor bu rafet, mooy nit ki da nga koy lebal te bu lay fay si mu fay si la li nga ko lebaloon rek. Loolu moo tax projet yi ñu financé yépp, kenn ku ci nekk dañ la ni liñ la jox rek moom ngay remboursé, te itam dañ leen koy étaler ci ay échéance yoo xam ni yu woyof lay doon, ba nga xam ne daañu mën a liggéey, gis seen bopp ci biir liggéey bi, waaye itam daañu mën a rembourser projet.
Lu tollook 164 infirmier d'état ak i sage-femme, ñoom kat noppi nañu seen ab tàggat lu tollook 2 at, ba tax na jot nañ seeni lijaasa. Ki leen jox lijaasa yi nag ñoom mooy jëwriñ ji ñu dénk wàllu wér-gu-yaram ak action sociale de Awa Marie Coll Seck. Ñoom nag tey jii war nañu mën a faj ci biir réew mi, xanaa rek seeni affectation la ñuy xaar. Ñu teewlu ci compte rendu bu ñu kii nga xam ne mooy Abdourahmane Ndiaye defal ak Abdou Khadir Thiam.
164 infirmier d'État ak ay sage-femme daal dinañu jot seeni diplôme ci loxoy jëwriñ bu ñu dénk wàllum santé bi ak action sociale, gannaaw ba ñu amalee 2 atu formation. Bile formation di dugg rekk ci cadre renforcer li nga xamante ni moo di capacité infirmier yi ak sage-femme yu nekk ci réewum Sénégal.
Infirmier yi ak sage-femme yi, bi ñuy jàng, demoon nag École nationale développement sanitaire wala def concours boo xam ne à partir du privé ba 2009 dañ leen doon recruter pour dugg ci école yi ak BFEM. Ñu jox leen ñu def 3 at yoo xam ne dañ si doon jàng. Waaye à partir 2009 dañoo yokk niveau bi ñuy recruter nit ñi, yóbbu ko baccalauréat.
Yeneen 300 infirmier ak sage-femme ñi ngi leen di former jamono ju ñu toll nii ci ndimbalu AMREF, doon ab partenaire u ministère de la Santé et de l'Action sociale. Bu ñu sukkandikoo ci madame le ministre, 1000 agents de santé dinañ leen recruter ngir rek gox-goxaat yi nga xamante ni infirmier yi ak sage-femme yi manqué nañ fa, ñu mën lañ fa yóbbu.
Dina xelam dina dal ak su dem ñëwee nekk urgence, sonn, nit ñi di ko wax demal fii, demal faa. Loolu yëpp am na ñuñ ko jàngee ci biir cours yi. Kon dana tax ñi fi génn léegi 165 personnes ñoo am diplôme.
Moom jëwriñ bu ñu dénk wàllum santé bi ak action sociale bi daal dina rek dénk ñi nga xamante ni ñoo jot seeni diplôme ñu xam ne accueillir malade ab devoir la ci ñoom te war nañu saa su ne di ci bàyyi xel.
1000 agent de moom daal di sant Yàlla, sant itam président de la République ba nga xam ne mu commencé ci 500, léegi mu ngi ci 1000. Xam nga kooku moom man maa ngi koy gërëm bu baax, ndax gis naa ne hôpitaux yeeg centre de santé yeeg poste de santé yi am na ay personnel yu manqué.
Partenariat bu dox ci diggante ministère de la Santé et de l'Action sociale ak AMREF yemul rekk ci réewum Sénégal, ndax sous-région bi ci la bokk, yu mel ni réewu Côte d'Ivoire ak yeneen. Objectif bi fii nag mooy ñu former 2400 agent de santé.
Kuréel gi nga xam ne ni moom la ñu duppee al association Al Rahma, moom kat dina amal ay bis yoo xam ne nii dinañu fàcc ak saytu doomu aadama yi te duñu fay benn koppar. Loolu nag mu ngi am ni ki gaaw bi ñu dëgmal fële ca Touba Xayra ci nekk ci région Diourbel. Ba tax na nag consultation médicale gratuite yooyu moom kat dina jël lu tollook 5000 ci ay doomu aadama ci dëkk boobee. Xanaa rek kuréel gi dina joxe tamit li nga xam ne ni moom mooy ay médicament, jàppale ko ñi nga xam ne ni mooy askan wi yeewoo fële ca Touba Xayra, ñu mun koo xayma ci 3 millions ci suñuy koppar. Niñ koy defee ci àjjuma ju nekk, dañuy indi ab portale fii ci Touba TV, jëmale ko ci kilifa diine yi wala kenn koo xam ni ràññeeku la ci wàllu diine bi. Tey nag ki ñu indi portale moom mooy Soxna Faati Dia Mbàkke, di kenn ci njobootu Serigne Touba Xaadimu Rasul. Ñu teewlu ci portale bile Maymuna Silla defaral ñu ko.
Nitug Yàlla ku baax, bëgg alxuraan, fonk diine, donte soxna la terewul mu yor cëru góor, di jàmbaar. Turam dëgg di Soxna Fatimata Dia Mbàkke, ñu gën ko xam ci turu Soxna Faati Dia. Fàttaliku waajuram bu jigéen Soxna Ja Ture, muy taaw ci Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul. Mi ngi gane àdduna ci jamonoy 1878 ci Mbàkke Kajoor, bokk ci famille bu baax bu sell te am diine. Doy na sëkk ñu ne Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul mooy waajuram. Waajuram bu jigéen di Soxna Ja Ture, di doom ci Maam Faati Balla Mbàkke, Di doomit ci ki nga xam ne mooy Maam Balla Aïssa Mbàkke, daanaka rekk moo ku tedd ki ñoo bokk ay maam. Wax nañu ne ci kanamu Sëriñ Tuuba la jàngee alxuraan ak it lépp lu jëm ci diine. Moom soxna si ak xam-xam bu wóor te sell bi mu am ci diine ak alxuraanu karim. Moom soxna si ak xam-xamam bu wóor te sell bi mu am ci diine ak alxuraanu karim, fekke woon na jamonoy taalibe yu njëkk yi ci Cheikhul Xaddim. Ci loolu, ci lu mu teewee, wax na ni taalibe yooyu nekkoon Mbàkke Kajoor, sëriñ bi defoon na ci ñoom ak gëm Yàlla, ragal ko it, waaye génne seen xel ci lépp lu soxal mbirum àdduna. Ci keppaaru diine googu la soxna Faty Dia màggee. Mi ngi làqu ci atum 1969 ca këram ga ca Tuuba, barabam ba nekk ca armeel ya, ci wetu rakkam yu jigéen yu sell yi mu bokkal Ahmadul Xaddim. Ñuy ñaan Yàlla yokk seen ay leer te tax ñu ci seen barke.
Jërëjëf soxna Maymuna Silla. Mbokk yi jàkkaarloog télévision Touba TV, lii moo fi ruusoon ci xibaar, mu amoon mbégte doon leen ko jottali ci ndimbalu ñi nga xam ne ni ñoo nekk ci rédaction bi ak tamit régie bi ak waa technique bi. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Yéen tamit, fu ngeen mën a nekk ci biir Sénégal ak ci bitim réew, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci tànn bi ngeen tànn programme télévision Touba TV. Xanaa rek di sant Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba suñu Serigne, jërëjëf Serigne Touba suñu njëriñ, jërëjëf Serigne Touba mi xereñ. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.